Lay delloo ziar, sama nijaay.
Ziar mbokk yi nga àndal.
Ñu ngi leen di ziar lu bari, alhamdulilah.
Di rafetlu sa teewaay, di la gërëm également ci présence bi ah.
Jërëjëf.
Léegi comme sama sekkeen bi moo la invité, yaay ganam. Di ganu Sénégal, mbokki Laayeen yi rawatina, ñu bàyyi sëñ Assane ak ganam.
Ah, jërëjëf El Hadj Assane, ñu ngi dalal suñu invité bi, Mame Mbaye Laye, bokk si njabootu Seydina Limamou Laye Al Mahdi, di suñu mbokk, di suñu wëllëre. Yàlla xam na ne dañ ko wax rek mu am si cawarte lool, ne lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi, incha Allah, ndaw ñëw, ndax kër gi d'abord, ndax moom am na fi cër boo xamante ni bu rëy la. Li may wax mu lay mën na ko seede, fu ko kër gi soxlaa rek mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw. Loolu reconnaissance la, ñu ngi ko siy gërëm bu baax, di ko si sant, di ko bàyyi rek incha Allah mu nuyoo moom itam. Tafaddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan sunu Borom, Yàlla na sunu Borom defal nu jàmm te dolli ci réew mi jàmm. Maa ngi ziyaar bu baax kilifa gi ma bàyyi Yoof, muy Chérif Abdullah. Ci nuyu bi ma koy nuyu, di ko ziyaar, mu jotalul nu ko sang yi nekk ci Sénégal yëpp. Yàlla na sunu Borom yàggal leen ci kanamu njaboot gi. Oustaz, ñu ngi leen di ziyaar, di ziyaar sama nijaay Abdoul Aziz, di ziyaar bu baax sama nijaay Di leen ñaanal sunu Borom.
Jërëjëf. Amiin.
Ak sunu jigéen bi, Yàlla doon leen taxaw bu baax.
Amiin, amiin.
Jërëjëf Mame Mbaye, xam naa comme yëg sa nga fa tabarakallahu, ñu bàyyi la rek nga woon ñu loo ñu indil tey ngir bégal ñu ak mbokku téléspectateurs yi.
Auzu bi kalimaati laahi tamaati min sharri ma xalaqa, yonent Yàlla Muhammadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Auzu bi kalimaati laahi tamaati min sharri ma xalaqa. La yujaawizuna bahrun wala fajirun. Wa bi asmaa'illahi al-husna bi kullu ma alimtu bina wa ma lam alam. Man ajluhu njol yàkk yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Afi rusli man bil hasimi yusabbahu. Xaraamun alayhi naaru qalbun axabbahu. Rasulun karimun ma saaqatu rabbahu. Uidda li ahwalil xiyaamati xubbuhu. Ya rasulullahi bi diini rasulullahi kun mutaabada. Fa wallahi ma lana siwa diini ahmada. Ya rasulullahi Muhammad. Fa busra liman bi diinihi qad tambada. Rasulun karimun ma asaqatu rabbahu. Uidda li ahwalil qiyamati xubbahu. Kam rayna yonen ma rayna xayaarul alamina wa ramayni. Bismillahi may bëgg a way Seydina Limaamu te way Ruuhu Laay saaku la way am ngërëm fil jannati. Mam Baay Laay mooy mandarga Mahdiyuna. Mam Limaamu woote ñu naan nan ko muñ bisam yamu naan moo di zul alaamati. Mam Baay Laay bis ya mat ñu ñëw mu ni leen nanu muñ, nanu jëm ñetti weer yu mat ba nu xam lu ko weesu, xam leen ni moom moo di zul alaamati. Baay Laay baatu laay laay lala la saxal di woote li laay daniyaaji boo daayalaay wuyu leen li daawati. Baay Laay nee na bul di xaste, bul di bonal jëfi kenn, bul tilimal yoonu kenn, bon nga jubal yoonu Seydi Saadati. Seydina Limaamu Laay nee na bul di xool ci waa ji la sut, yow daal bul di xeebit waa ji nga suut. Yàlla moo di buur bi fi sut, moo di zul qahaarati. Seydina Limaamu Laay nee na Boo yoree masaarixu xam li ma wax te deefu la jëm, yow daal bul di weranteek waaju gëlëm soobu fil juhalati. Sidina Limaamu Laay wasalaatu ma salaam annabi xayri lanaam summa ali laysa yarim abadan wasobati. Bàyyi laay njin randal na géej ba mu sës, samp kër yali dafa wér, mooy rasool ku man na ko def, njiin moo yeyoo kiraamate.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi gis nag Assane sa gan gi mu àndoon ak ay gaa mu foogoon ni ñoom ñooy aw, ndax fii de boo ko yaakaaree ci mag Aziz mii, ñun moom mooy suñu baat yi def naa bu ñu yëkkatee rek géej gi waxuma la dandu waaye day fekk si nit ñi.
Papa Aziz de daan na way, waaye xam nga ne tey lu
Ah.
Waaw, mais wuy leen jiin rek moom boobu de mën naa koo aw.
Waaw, xam nga dañ ko doon bàyyi mu nuyoo. En attendant mu tàngalu.
Voilà.
Sa sama gars yi mën a ñëw incha Allah si gannaaw.
Ok.
Parce que yëkkiteegul, bu yëkkatee xam nga ne plateau bi.
Ayca.
Foog El Hadj Abdou Aziz wane boppam tuuti.
Kon Mais mën nga dugal gars yi ñu wéttali ko.
Waaw, Mame Mbaye, incha Allah ñu dugal gars yi rek incha Allah. Ñëw wéttal la, waaye wax na lu am solo. Ndax boo déggee ni mu ubbee kañ sang bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax teddangaam, wax itam dayo bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. Jullit bu nekk itam war si bàyyi xel, waaye itam war a fexe fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, Haj Asan, mu jëm ko fa teg. Waaye gis nga itam li mu wax si Seydina Limaamu, si li mu wax nit ñi ni ñu war a mel. Surtout li gën a am solo mooy ñu bañ a xeebaate. Koo gis jox ko cër, koo gis wekk ko, koo gis jox ko dayo bi nga xam ne suñu borom moom la ko jox. Moo tax gis nga njabootam, foo leen fekk ñoom ñëpp ñu ngi nuroo la.
Am na solo. Dëgg la.
Sol lu weex. Wane ne kenn gënul kenn.
Dëgg la.
Suñu borom subhanahu wa taala moom rek moom moo gën ñëpp, moom moo waaye ñëpp benn lañ fa
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah, Yoof moom ni nga ko waxee rek, boo waxee Yoof rek xel yi dem ci ak cet.
Wallaahi.
Wala couleur blanche bi, n'est-ce pas?
Macha Allah. Waaw, xam nga Seydina Limaamu Almahdi dafa jàngale lu am solo, muy lu ñu jógee rek barka démb, lu mel ni taxawaayu Arafat, comme ni nga ko waxee. Da ngay ñëw Yoof, nga ñëw julli, nga ñëw ñëpp sol lu weex, ñëpp yem. Dañ lay wax ne boo amee malikaan wala perkaal sax nga sol ko. Xam nga loolu signe d'humilité la. Amul kii jasneer la, amul kii lii. Xam nga nit boo xoolee li nga sol, sa moroom sol lu mel noonu rek, mu yem prix, yem valeur, da nga koy respecté. Loolu dafa am loo xamante ni lu am solo lu muy jàngale la. Waaye itam Mame Mbaye dina si ñëw léegi. Surtout foo leen fekkee itam ñu ngi fexe kàddu Yàlla gi di gën a jëm kaw, muy baatu laa ilaha illallah. Kon Mame Mbaye, ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat.
Alhamdulillahi rabbi xaalixil bashari, tey ñaan borom bi ndimbal lu sax te ànd ak ngërëm. Wallahi mawlaaya la arju siwaahu rabba, doyloo borom bi jëlil moo war ci képp ku gëm. Yaa jaban billadi ma kaana muftaxiran fi xayrihi, moo ko lamboo te sellal jëfam. Sidina Limaamu Laay, xam ngeen ni bàyyi laay jëfam de mooy laay, waxam de mooy laay. Kon gëm Wuy si na woolu tey dëggal woote bàyyi laay ci saw ba soppa mboolem sëtëm yi, ndax léeg ma jën loog Limaamu Laay.
ko jot na. Wuy si leen njiin sa woote ba.
Wayaay muy matal farata ya sunam sa.
Moytu lu mu
aaya ndax nu am
luy ngërëm la ca Limaamu.
Waay waay wuuru lay nekk wil daan yi ñoom leeri bàyyi laay la nuy sango sañ se wuru sëñ marjaan di xaar ñun ñi gëm Maam Limaamu Laay.
Laay, wuy si leen njiin sa woote ba.
Muy matal farata yaak suna.
Moytu lu mu aaya ndax ñu am luy ngërëm la ca Limaamu.
Waay waay maa ngi giñ naan bilaay walaay Maam Jiin du caaxaan ci Rabbana, moo ka wax moom Limaamu Laay.
Wuy si leen njiin sa woote.
Waay waay, muy matal farata yaak suna.
Maytu lu mu aaye ndax ñu am luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Xërëw lu leen yéen ngeen déglu maa yéen, ndem ay jullit ngeen, rus Yàlla jot na. Jullit de daa am ay charte mooy gëm te seede neel naam, rus Yàlla jot na. Yow jaam bi bul fàtte xunoot yak sa borom kot nga naa ka yow kot yaa màgg wér na, nga ñëw ci duniya di yuuxu naa yaa lëndëmaayu duniya nu jooy ko war na. Nga màgg wor buur, doo julli doo woor, bëggoo ku lay waar, rus Yàlla jot na. Yow jaam bi bul yàq mindeef ci kàddu baa jëf. Yow jaam bi bul takk bul sëf, rus Yàlla jot na. Yow jaam bi ëllëg de am na tàngoor wa tar na, lu yiw rëy néew na, rus Yàlla jot na. Maaman yi tax na xel yépp a ñaaw na, sëy yépp a yëngu na, rus Yàlla jot na. Yow jaam bi wujje gu targe njëkkeeg jabar yi, lii tas na kër yee, rus Yàlla jot na. Ay jaam bi rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rus Yàlla jot na. Zahara al fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi naasu liyuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'una. Rus Yàlla jot na. Yow jaam nga suufeel bu rëy lu suufeel sa jëmma wàcceel, rus Yàlla jot na. Kër yëpp a tas na, njël yëpp a xaaj na, wóoloonte jeex na, rus Yàlla jot na. Ay jaam ñi nan roy ci mag ñee seen jëf yu baax yi, nan sàmm ngor ge, rus Yàlla jot na. Ay jaam bi rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rusal ki lay xool, rus Yàlla jot na. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Rus Yàlla jot na.
Mamadu Laay nee nanu roy ñu baax ñi, ku mel ni Sëriñ Tuuba ak Alaaji Malik, mbaa ku mel ni Saadu Abi, baa ku mel ni Baay Laay, baa nga xool ñu baax ñi fi nekkoon di woote lislaam, ku mel ni Daawuda ki Suleymaan di mbokki Baay Laay, mbaa nga xool ñu bon ñi fi raw naa, ku mel ni Namruus, Yàlla jëli na leen banu nga yooxu biir naar. Ñooñu ñépp a dem nanu tey bàyyi seenu njaboot, bàyyi wa Seynu Laay du fi des, dem na tey ca Baay Laay.
Jaajëf Mame Mbaye.
Ah, jërëjëf El Hadj Assane. Xam nga Olof la. Gis nga mooy li ñuy wax fii saa su nekk rek. Gis nga nit boo waxee ak moom si làkk bi mu dégg, da nga koy touché foo xamante ni fu sensible lay doon. Ndax lii mu fi wax nii, même buñ ko faram fàccewul woon sax, saraaw ñu ko. Ñun ñëpp xam nañ li muy wax.
Dëgg la, am
te loolu dafa nekk am njàngale moo xamante ni benn pédagogie la bu am solo. Loolu da benn particularité boo xamante ni Seydina Limamou Laye Al Mahdi def na ko ci ñi nga xamante ni moom mooy njabootam. Lépp lu ñuy wax ci arab rek daana ko wax na ko ak njaboot gi mu jëm ci wàllu ci làkk bi muy wolof. Tey jii nii xoolal li fi Mame Mbaye yëkkati, daanaka buñ ko tënkee rek, mën nañu wax ne société bi defaru na ci jikko yu yi ñuy waxtaane fii saa su nekk. Waaye itam ak melokaan yi nga xamante ni nit ki d'une manière générale noonu la war a comporté woo. Melokaan yooyu nag moom la jël inculqué ko ñi nga xamante ni moom moo di taalibe yi. Ñun ñëpp dégg nañ ko, xanaa ñu jéem a góorgóorlu rek. Ndax Mame Mbaye li mu yor si répertoire am xajul si téeméeri yeewu leen. Nañ ñëwaat tax moom du ñàkk si kanam incha allah mu yëkkati feneen. Gis nga rek li mu wax si wàllu wacceel sa bopp ak suufal sa bopp. El Hadj Assane, gis nga rëy rëylu ak nganda ngandalu benn yére la te kenn moo ko moom.
Dëgg la.
Muy suñu borom subhanahu wa taala. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne man tawaadaa rafaahu llahu. Képp koo xamante ni da nga suufeel sa bopp, suñu borom subhanahu wa taala moom moo lay yëkkati, suñu borom moom moo lay kaweel. Waaye itam li mu daaneele muy relation bi nga xamante ni Laayeen am nañ ko ak yeneen këru diine yi. Xalifa bi fi nekk tey di El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, këru diine boo dugg ci Sénégal am na doom boo xamante ni am nga fa turandoo. Kon loolu itam benn mbir la boo xamante ni bu am solo la.
C'est à saluer.
Waaw, c'est à
vraiment, parce que xam nga Sénégal, Assane, dogguma la, dañuy wax ne nañuy demlante, nañu leen di yëgoo, di mbokkoo et tout. Mais li xalifa bu tedd bi Sëñ Abdoulaye Thiaw Laye, ñu koy ziar bu baax, di ñaan mu yàgg fi ànd lool ak wér. Kooku moom mooy vraiment jëmmal wax ji. Sénégal nag wax ji bari na, mais loolu moom c'est un exemple concret bu ñëpp defoon ni moom. Taalibe yi aussi di ko dox, toog fële rek ne way ñun ñëpp benn lanu ca fu ñu waxee Touba, boo dee fa nga far ngay bëgg a rey sa bopp. Bu ñu tuddee Tiwaawan nga wane sa péete. Loolu mooy tasam réew. Je pense que ni fondamentalement yooyu di jaxase, war nañ jël exemple ci sëriñ bu tedd beeg noonee mu doxale, tuddantey doom, di demlante, xam ne diine ji benn la. Tarixa yi mun na wuute, mais jëmu gi benn la.
Xam nga loolu mooy poser des actes. Xam nga mën nga wax nii rek benn lañ, benn lañ, benn lañ, mais doom ak fi muy toll waajuram, boo ko bu la ko yàlla mayee, nga jël ko tuddee ko koo xamante ni
war na jël juróom-ñaari jikko ci moom.
Voilà.
Nga tuddee ko ko, kooku doy na la.
Voilà, kooku doy na la, parce que dañuy wax ne nit ku mu tuddee doom rek, kooku sori na si moom.
Dëgg la.
Ndax du caaxaan. Kon lu mel noonu bu amee, loolu mooy wane ne li ñuy wax fii Sénégal naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, moom mu ngi koy dëggal.
Jëmmal na ko.
Saa su nekk mu ngi koy jëmmal.
Jëmmal na ko.
Te loolu nekk na loo xamante ni lu rafet la mu lay.
franchement lu ñuy rafetlu
Xam naa li wolofal bi léegi mooy mag ñi dañoo xool li nga xam moo doon boole nit ñi, ñu bind ko. Exemple yi ñu ciy jox rek, dafa am ñaari ay kilifa diine yoo xam dañ ci jox exemple bu mag bi sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh la. Jóge fi ak ni mu toll dem Touba julli ji. Keroog bi mu dee wax daf ni bari na ñoo xam ne tey dañ daan Alaaji Abdou tey dem na, sëñ Abdou Khadre Mbacke ko jiite. Waaye buñ ko gisee noonu ndax mbokk gi fi jiitu maak moom ñu nekk. Nan ci jàngate ni ñu ñëpp dañu war a nekk benn.
Dëgg la.
Boobu humilité jafe na ci kilifa diine gu àgg foofu. Am keneen ku ko tontu bi mu demee Njaasaan, mu ne ko tey day bu fekkoon ni tey jii damaa nekkoon njiitu, nekkuma njiitu tariixa, damay topp sa ginnaaw. Boobu humilité. Sëñ Sidi Maxtaar Mbakke ni bëggatuma dégg kuy wax Tijaan ak Murid ak Laayeen. Tranché ko, bu ma kenn waxati loolu. Parce que loolu génn jullit fi nekk. Mu mel ni ñoom wàccoon nanu ak askan wi, taalibe yi ñoo ci des. Ci parparloo bi ak xéeroo bi. Léeg-léeg nga dégg nit yëkkati baat ci mbooloo, yow mi ko dégg da ngay tiit. Te parparloo rek moo ko indi. Te parparloo baaxul. Far mun la ñàkk, mais parparloo moo bon. Donc enseignement yooyu mag ñi taalif teg ci. Sëñ Adi wax benn wax bu rëy: bul ayibal, bul teddadil, fonkal, teral wàllu yu waayu yàlla la, léegi mu sànni law saan. Kon nit ki nga xam ni nitu yàlla la, donte le yow moom jokkuwoo ci moom, jox ko cër bi
xas wali bu koy gaaral, bu koy doyadal. Sëriñ Haadi nee na ndax waayu yàlla la lee moo sànni aw saan. Papa, dama la doon feelu ci loolu ngay wax ci sëriñ.
Dégg nga donc fi ñu war a indi diine ji ak fi ñu ko war a teg. Taalibe yi nekk benn, parce que sëriñ si bu ñu dajee rek nekk benn, dugg seen biir nekk waxtaan te taalibe du ko fekkee. Kon taalibe war naa yar boppam ci ngëmam, teg ko ci yoon ak respect keneen, ba am na yoo xam ne baat yoo xam ne kenn waru ko yëkki.
Dëgg la, sëñ Assane.
Oustaz.
Oui.
Ma leen di seedeel ci jëfi Sërif Abdoulaye yooyu, ndax sama waajur fu mu masa dem ci àddina moo ànd ak moom. Sama papa Aziz xam na ko, muy oustaz Magum Kër Njong.
Yàlla dogal it ajjuma bu jot bis ni ki tey sax su jullee ba nit ñiy ziyaar, maag ñi may àndal ñooy taxaw di ko wéttali ci turu Yàlla ba ker muy fatu. Waaye damay for ci làmmiñu Sëriñ Moussa muy wax ni ku mel ni Sëñ Mansour, ku mel ni lenn ci kilifa yi, Serif Abdullah tudde na leen doom ba ñu dem te yëgul ni tudde na leen doom. Donc loolu mu ngi ko defoon ngir boole islam bi. Man kuy xool ci samay émission wala ci sumay waxtaan, lenn rek laay xeex ci loolu laay yëg fii ci jataay bi. Mooy jullit ñëpp. Problème bi du Mambay bi taxaw naan bàyyi laay yonent la, wala Tidiane bi taxaw naan Seydi Hadji Malick raw fi, wala Serigne Cheikh Ahmadou Bamba nangam ak nangam. Mooy ñoom cadeau bi nu indil lin nu daaj ñu fexe jariñoo Mooy fexe bennoo bi am.
ñu jariñoo ko.
Fexe lin nu indil ñu fexe jariñ ci sunu bopp, jariñ ci sunu njaboot, jariñ ci réew mi.
Dëgg la.
Mais soo xoolee léegi lu ci ëpp ci sama compagnie gi ci tàgga yonent bi, jariñatu nit ñi tàgga yonent bi. Léegi dañu fexe ba concurrence bu négatif am ci sunu diggante. Man sama mission mooy taxaw rek Seydina Limaamu fi mu nu tegloo tànk, mu ngi wax ci biir xutbaam di wax ci laay biir ci kilifa diine, mais dafa ni wa nasihatu li a'immati diin an tuhibbuhum wa tattabi'u man tu'inu am ala amri diin. Laay biiral ci kilifa diine yi ci naka mu ni bëgg leen, topp leen, dimbali leen ci mbiru diine. Ti mag ñëpp koo ci gëstu ay bindam pour gàttal comme ni ko sama papa indee ci Serigne Hadi, Maam Borom Touba, ñoom ñëpp loolu la ñu jàngal.
Dëgg la.
Donc ku ci nekk sa waay na mu toll ëllëg dina la leer. Ëllëg sa waay fa mu toll soo duggee sa ne xam nga gis nga Mame Mbaye mënul wax ba Tiijaan bi ba murid bi bàyyi la nu doon bàññe seen bi. Mais ku ci nekk nag nga fexe jullit ñëpp xam kan mooy sa kilifa à travers ses enseignements.
Très bien.
El Hadj Assane, ma wax la Sëñ Maodo sa soppe.
Am na solo. Maa ngi koy ziar.
Maa ngi koy dégg ci korité gi muy tudd El Hadj Assane.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Bi mu demee Taïf, jaar ci sëñ Sidi Maxtaar, lam ko wax ba mu jógee Taïf. Barki dem la jëm ja sëñ Bass Abdou Khadre. Kam la.
Sama xarit moom it.
Waaw, sa xarit. Ñooñu ñëpp di ay nit yi nit ñoo xam ni seen bëgg-bëgg rek mooy nit jullit yi nekk benn.
Bennoo bi.
Kon war nañ ci jàngate ni am na kàddu yoo xam ne yëkkati ko jaadootul. Am na loo xam ni jox cër ki nga jàkkaarlool la. Ndax léeg-léeg nga wax wax boo xam ni boo jàkkaarloo nit di nga xam ni yow mii la nga waroon wax. Du
Beneen mbir, Abdou Aziz, nga baal ma, mooy ci waxukaay yi, ndax nag ku amul foo ko waxee doo ko fi waxee bay tas benn penc. Je pense que responsabilité journaliste yi, animateurs religieux yi, ñuy dalal ñoo xam ne ñuy defar lanu, parce que ab yàqkat moom bu amul fu mu ko waxee du tas benn penc. Adja.
Assane, xam naa man du ma sore sax ci mbiru diine yi ndax xawma ci lu bari, waaye dama ci indi benn seede rek ci këru diine yi nu ñu nekkee benn. Ndax dama dem ñuy waajal gàmmu Njaasaan. Ndax maam bu Kunta mi nelaw moo doon denc sama maam bi jur sama yaay, Cheikh Adja Awa Diallo. Moo ko doon denc ca Njaasaan. Waaw, léegi nag ñu doon dem yóbbu teraanga yi daata gàmmu gi. Bañ fa yeggee ñu fekk ndeysaan waa Touba, xalif ba fa nekkoon, indi fa teraanga gu bari. Ñu mënaan nag kon lépp dëgg la ndeke si diggante këru diine yi.
Dëgg la.
Ma doon indi Ñu rek ñoo xamul.
Ñun ñoo xamul rek. Dëgg la, am na solo. Boo ci boolee nekk ab taalibe, amoom taalibe, amoom njàng moom da ngay téppërñiku.
Waaw, mais xoolal sëñ Babacar jël na soxna Ndiassane, indi Tiwaawan.
Dëgg la.
Waaw, so kër Cheikh bu jël na kër Cheikh Mamadou Moustapha soxna indi fa.
Ñooñ daal Aziz, xeex bi mooy fexe ba ñu dugg suñu école yi ne ay modèle di leen jàngal gune yi. Sonn nañ ci ay Baudelaire a dit, Charlemagne lii la waxoon. Ñun moom danoo tardé rek ca ba nu amee indépendance ak léegi.
Dëgg la.
Man bëgg naa ëllëg ñuy dégg Mame Cheikh Ahmad Bamba avait dit wala Seydi Hadji Malick, Maam Limaamu Mahdi yu lañu wax mu ngi fi tege. Ca xam-xam yu wér la. Boo jàngee philosophie Kant kii koo ci mën di jël ak la ñuy wax yëpp, ils n'ont rien inventé. Sunu maam yi xalaat nañ ko teg. Ñun kay ñoo nekk une tradition orale, du ñu bind, dañ daan wax muy réer, et cetera, et cetera, mais waxuñ fi lu suñuy maam waxul. Nanu changé ay références, li ñu jur yëpp roy dàq nu ko yóbbee. Waaw, nga baal ba, c'était une parenthèse, Assane.
Noonu la sax, macha Allah, commentaire yi am na si solo, mais xam nga El Hadj Assane, Olof dafa ne ku amul kilifa, jinne nekk sa kilifa.
Dëgg la.
Nga kilifa diine yi, lii ñu am si wàllu stabilité, li ñu am si wàllu jàmm, gannaaw Yàlla ñoom ñoo ko fi liggéey.
Dëgg la.
Te ñoom ñëpp koo si gis ay mbokk lañu. Cheikh Ahmad Bamba ak Seydil Hadji Malick radiallahu anhuma, ku nekk xam na ni ñu bokkee. Sëñ Mansour mii maam bay tudd léegi ak Maam Raan ñoo bokk néegu ndey. Maam Raan laay. Est-ce que dégg nga wax bi? Kon kilifa yi li leen ràbbante te mu laay jund ko léegi, turandoom waxoon ko, mbokk gi d'abord moom moo jiitu, moom lañ jiitaloon. Diine ji ñëw gën ko dëgëral. Te loolu dañ si war a roy, dañ doon demalante di dikkalante. Moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz wax nañ ko léegi, dem na fi Touba Ndiassane, boo daan nañ ko dégg muy wax ne raay yi sa jàmmalaay.
Xam nañ kuy Abdoul Aziz, ndax daawu fa gëj di dem di nemmakunte. Loolu nag taalibe yi dañu war di roy si loolu.
Dëgg la.
Mais ku nekk bu sampee sam dënd naan mën a mën a mën a mën a, day mujj ba dootul doon kenn.
Dëgg la.
Te loolu mag ñi loolu taxu leen woon jóg. Lu leen taxoon jóg mooy taalibe yi nekk benn.
Dëgg la.
Islam bi nekk benn, Sénégal mën a avancer jëm kanam.
Jaajëf sëñ Assane. Kon Mame Mbaye Laye dañ koy bàyyi mu wéy ca nag taalibe yi loo ci xamul. Loo leen mën a woo ci benno bu màggal jotee, Tijaan ak Murit bu ñu déggee ndawal ga ca Touba sekkee ni kenn du leen fa jiitu. Touba bu siimee cereem ñu reeri añee Yoof, dañ ko fas yéene reere ji fële ca Njaasaan. Mame Mbaye ayca, kon ñu yëkkatil mbokk yi.
Waaw, di kontaan rek, di ñaan Yàlla li ngeen fi wax yàlla na ko Yàlla def ci xolu jaam ñi.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo ko vraiment kontaan. May ziar nag sama xalifa Baye Ablaye, di ko wayal way wi, ndax loolu nga wax, doomam mu ngi sëriñ, mu ngi sëy ak doomu Sëriñ Abdou Lahad ca Touba.
Est-ce que
Sëriñ Abdou Lahad moo ko mayoon, mayoon na ko soxna mu tuddewaat ko Sëriñ Abdou Lahad. Tudde ka mu tudde maam ngaan di way juróomu jigéen, mu ngi Touba di sëy. Sag màggal ñun ñi ñu àgg fa. Kon ñu ngi bégge ñëpp di ñaan.
Alhamdulilah.
Defal nu sutura. Waxtasimoo bi xam li laay yaa ko dégg jëfe ko, jaajëf baayam du la.
Sant naa.
Laay lay la la, sant naa la, yaa nu defar Baay Abdoulaye Thiaw manun la fay baay, xanaa nu way la.
baay
Lu nu la way dajul sa jëf, baayam du la.
Sant naa.
Laay lay la la,
sant naa la, yaa nu defar baayam.
Ñun de bëgg nan la, mooy ki defaroon man sama baay. Yàlla fay ka doom yuy way baayam du la.
Sant naa.
Laay lay la la,
sant naa la, yaa nu defar baayam du la.
Sant naa la, sant naa la, sant naa la. Sant naa la, sant naa la, sant naa la. Sant naa la, yaa nu defar baayam du la. Laay lay la la, sant naa la, yaa nu
defar baayam du la.
Alhamdulilahi way wi maa ka way te li tax damay bégal gaayi soobu yoonu Tiijaan. Sëriñ Haadi nee na Tiijaan bi bul xotti war may diine, bul tilimal mbubum shariatu, lii xewul ci Tiijaan. Tiijaan bi fonkal jataayu zikkar te bul nelaw ba fajar, neexuk nelaw du ko jar ci yoonu Tiijaan. Seyxul Xadiim baayu basak mbaara yaa di ceeba waaju la bay ren bu la góobee këram ga dunu xaaraan. Jërëjëf Sëriñ Bamba yaa ma tàndal kulam dootu ñàkk bay ñeetaan. Waaye Baay Barhama Ñas nee na Muhammadul Musa alaahu mawlaahu kullal ataaya wa adna wa alaahu. Saadu abi nee na ma bëgg sama maam Rasulullaahi, huwa almuraadu min jamil xalqi wa huwa almukarramu biizi sabqi. Nanu bokka ndey bokka baay mooy tug rambaaj, diine ji di benn, mbërum diine ma ca penkook mbërum diine ma ca saw ba seen baat ba benn la. Jaamu leen buur Yàlla bañ a juuyoo, bu leen deeti wujje diine.
Macha Allah.
Jërëjëf. Télé bi yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbal.
Kilifa yi fi ne di ziyaar njaga mu jotal nu ko njaboot bi yëpp.
Amiin, amiin.
Ndekki li nag mosuma ci ndekki li may ñëw yeewu leen yëpp.
Waaw, non non, ndekki li foog nga xaar ko, ndax bu ñu amee gan moom noonu lañ koy accompagner. Waaye dama xamul ndax ñebbe baax na ci baatam déet, ndax il faut baat bi di macha Allah di dund di neex.
Diis na de, xanaa jël kër.
Ah Alfi, est-ce que am na ay protéines wala yu ni mel?
Am na.
Yoo xam day gën a neexal baat bi.
Ñoom dañuy fournir énergie parce que woy dafa metti.
Énergie.
Man moom léeg-léeg ma taxaw ci seetu ba moom yuuxu ba sonn.
Bëgg nañ énergie moom.
Xam naa woy moom war na metti.
War nañu wax lekk yi baax ci baax.
Lekk yi baax ci woykat. Waaw.
Yi baax ci woykat.
Moom mu ngi clé yi, xam naa dina la ko jox.
Dinaa ko gis incha Allah.
Mame Mbaye Laye, ñu ngi lay gërëm. Xam naa ni bu fekkee ni gars yi doyaluñ mën na jeexale beneen. Ah Assane, ah dëgg Yàlla. Ah.
Baatu laa ilaaha illallah. Waaw.
Ah.
Jël ko sunu mbokk yi laayeen yi, mbokk jullit yi. Waaye joxe soxna Thiaw Laay it moom it Ñu ngi koy xalaat ci wàll woowu, mais laay laay ji daal daan nga ko yëkkatee noo xam ni déggaguma ko. Waaw.
Lay lay la rabul jalil waahidun.
Sanga sali ala.
Lay lay la rabul manaan waahidun.
Sanga sali ala.
Lay lay la rabu dayaan waahidun.
Sanga sali ala.
Yéen kañ leen ala rabul jalil. Yéen kañ leen manaan rabul jalil. Yaa ilaay rabul jalil waahidun.
Sanga sali.
Mami Baay Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baay Laay yaay ramu jaam ñe.
Yaay ramu jaam ñi njiinoo njiin.
Njiin Baay Laay maami Baay Baay Laay sang seene maam Baay Laay.
Abdoulaye Yaay ramu jaam ñi.
Yaay ramu jaam ñi njiinoo njiin Baay Laay maami Baay Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baay Laay yaay ramu jaam ñi.
Yaay ramu jaam ñi njiinoo njiin Baay Laay maami Baay Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baay Laay yaay ramu jaam ñi.
sang seene Yaay ramu jaam ñi kañ leen jëlil Allah yàllaay dogal dogalam ya moo yoon ni Baay Laay maa di yoo feeñ na ca saw ba yoon ci Yàlla Muhammadu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mame Mbaye, gis nga sama sëriñ bi Abdou Aziz nekkate moom li doon xaar mooy rythme bi yéeg, ndax ku bëgg dafa bëggoon mu bar jot na fee dem dem yu gaaw. Am na solo non, xel yi dal na. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Taxawaay boobu su ko ñëpp a defee ci koor gi dina dund.
Incha Allah.
Waaye ñoom ñu ngi nuy dimbali ba sudul koor sax loolu taxaw.
Alhamdulilah.
Yàlla leen Yàlla taxaw.
Sant Yàlla. En tout cas sunuy xel dal nañu, sunu maam yu baax yi bu nu ràmmoo ëllëg. Daanaka xaw na no doy waar nag, waaye incha Allah Assane, foog naa ni wax ji dafay metti rek, waaye dinañ jàll.
Waaw, incha Allah.
Dinañu jàllale incha Allah.
Waaw, xam nga kàddu bi mu
ndax am nañ ay maam yoo xam ne daal ñu mat a yaakaar lañu.
Waaw, te kàddu bi mu yëkkati mooy kàddu gi lëkkale ñëpp, muy baatu laa ilaaha illallah. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ku ko génne sa gémmañ, sa yaram araam na safara.
Est-ce que
Kon yaakaar am na. Kon fa tabarakallahu, Alaaji Asan, mag ñi li nga wax nañ leen jàngal, jàngale leen si école yi ñu xam leen. Comme ni nga wax, bàyyil ñu Victor Hugo ak ay Einstein ak keneen ak keneen. Ñun sonn nañ te boobu léegi bougé wuñu te ñuy jox
Boobu léegi ñu ngi naan plan Sénégal émergent, bu fekkoon ñoom ñoo ñuy émerger loo kay. Waaye 50 at ginnaaw si dañoo mujj wuti beneen plan.
Demuñu fenn. Te mag ñi wax dëgg Yàlla jox nañ ñu àdduna, jox nañ ñu àllaaxira. Yàlla ñu leen Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal.
Ñuy gërëm bu baax suñu invité Mame Mbaye, di la dellu di la ziar, di la ñaanal Yàlla ak sa mbokku tàggakatu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla def leen ay mag, wëral baat bi, bàyyi leen ak seen sago, ndax askan wi soxla nañ leen, réew mi soxla nañ leen, waaye surtout diina ji soxla nañ leen. Di duñu tamit di ziar suñu xalif El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, nga xam ne képp ku dëkk Yoff sa sag la, waaye itam sa lépp la, macha Allah. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf maam.
El Hadj man dama ci bëggoon sànni tuuti rek balaa ma mbayee jël. Gërëm leen ñi bokkoon ci festival de musique bi ñu defoon ci koor gi. Am na ñi ngi préparé ak kilifa gi.
Festival Salam.
Boo xam ni festival Salam, daje ak ñoom ñi ci bokk ñëpp, waxtaan ak ñoom, sargal leen, wax leen ni daal loolu mooy li nga xam ni moom bëgg nañ ko def. Beneen bi ci des, El Hadj Assane, mooy sunu mag ñi ñu jàngale leen te wormaal leen. El Hadj Assane, ñëw mag ñi nekk fi jaamu Yàlla ba Yàlla nangul leen, ñu gekk réew mi ak seeni ñaan, seeni doom nekk fi. Nga jàng ca àll ba ñëw bëgg leen a dingat, bari na ci liy sooxeel réew mi. Te koo fi gis muy dingat mag ñi, ay waajuram ci mag ñi lan sowoon. Kon jox cër mag ñi, nawal sa xam-xam, doxalal sa diine, waaye bàyyil nu fi suñu mag ñi ci kiiraay, ci orma ak ci sutura, ndax loolu mooy jëmale suñu réew mi kanam.
Dëgg la. Am na solo, jërëjëf Abdoul Aziz. Ni nga ko waxee, festival Salam, c'était une très belle trouvaille vraiment. Festival Salam moom, macha Allah, xalaat bi yàlla na sax daal. Wax naa ko fi ci li ci penc mi, je leur avais demandé ñoom woykat religieux ne dem leen ngeen investir yi cosaan, jël leen cosaan, jël leen grand théâtre, bu leen ko bàyyi ak musiciens yi seulement. Gars yi dañuy toog ne woy li baax li, mais yéen a confiné seen bopp fenn fi. Amul bërëb bu bon, lu bon a am, mais bërëb bu bon amul. La ngeen fay def rek contenu bi la. Dem ngeen grand théâtre, toj ngeen ko. Dem leen jël fépp fu ñuy jël ñoom ci monde bi, stade yi, jël leen ko ngeen xool. Incha Allah dinañ gis yu baax.
Te ki ko wax, El Hadj Assane, ci réunion bi mu ko waxee ba pare, dafa daje ak ñoom ni leen: gis nga ñun li ñuy def, li ngeen di def mooy dëgg. Li ma bëgg mooy Fi ma taxaw di woy, fi ma taxaw di woy, yéen taxaw fa dem woy fa.
Dëgg la.
Ni muy amee Bercy. Am na ay Américains yoo xam ci biir festival bi ma jox wax leen ko. Dañu ñëw ni dañu bëgg étude, ay professeur lañu. Dañu bëgg yóbbu ay woykat, yóbbu leen ñu dem États-Unis, yóbbu leen seen université yi. Ñu ni ñoom li leen jaaxal mooy bi ñu ñëwee danoo dem ci kër yi diine yëpp ànd ak benn traducteur. Ñu ni li leen jaaxal mooy li fi woy du yóbbu nit ñiy seetaan ak ni ñu yuuxoo. Lan daal loolu lu leen yéem la. Ma xam ni yéen woykat yi liñ leen waxoon ci ni bon ngeen a indil seen bopp foo xam ni tey ñi ngi dem Sorano di paas di leen seetaan te kenn daawu ko def. Kon am na foo xam bu ngeen fa bëggee yóbbu seen bopp, day laaj organisation ak professionnalisme. Moo tax festival bi ñëwoon. Loolu teg nit ñaa ngi koy doog a comprendre. Ñu jëm ci région yi bu déwénee, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, gàddu gu mujj gi rek, Mame Mbaye.
Mame Mbaye, nga tàggoo, waaw.
Oustaz, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla dolli xam-xam.
Amiin, amiin, amiin.
Dolli sutura géeg wér gi.
Amiin yaa rabbi.
Damay faral di wax ni jàngalekat su waxee rek ñëpp war nañu yëg ni ku yaru ci boppam, ku yaru mooy yare ni. Te seeni kàddu xam-xam yi li muy bari, macha Allah, su jugee rek day dugg ci xol, parce que ñun ndaw ñi dañ koy yëg. Te dañuy suivre émission yi bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan télé bi yëkkatigu gi, yàlla na ko Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nag Papa Aziz mos na ko wax fii ni, waaye nag Almahdi, Almadi ngi, Almadi gi ngeen nekk mu doon Almahdi.
Dëgg la.
Njub googu mu indi, yàlla na ko Yàlla def ci.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal, di woo tàggkatu yonent yëpp ci ñu bennoo.
Sallallahu
Di woo tàggkatu yonent yëpp ci ñu doon ay tàggkatu yonent bi, bañ a doon ay waykat. Tagg yonent bi nag, kuy tagg nit lu waaye du yoo da koy nuru. Nan ko roy ci jikko yi tedde yi, nan ko roy ci mbaax ñi, yërëmante gi, jéggalante gi. Li ngeen wax muy jàngale mag ñi, nan ko jël teg ko sunu kanam. Suñ ko defee rek, incha Allah, waxuma émergent waaye dinañu romb.
Danañ romb foofu, léppay baax. Jërëjëf Mame Mbaye Laye la woon ak ñun. Assane, ñu ngi lay gërëm.
Macha Allah.
Amoon nga fi rubrique nag, xam naa ni teeñ ko cee xajal balaa ñuy dem ca waañ wa.